Waxtu ci Télé Futurs Médias, mbokk ci xarit ñu seetaan, daleen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Yooyu xibaar li ci gën a fës mooy ab grève boo xam ne ñi dawal oto yu mag yi ñu bëri ci ñoom door nañ ko ca Patte d'Oie. Moom borom camion ya fa nekk mbir mi amal nañ ko. Grève ba nag indi na ay jafe-jafe, rawatina ñi yëngu ci wàllu njaayum xaal, ndax ne ñu borom woto yooyu ñu leen ko daan indil tey ji gisuñu lu ni mel. Marchand ambulant ya nekk ca Grand Yoff di xaar ñi leen fa nar a déjjati, ñoom nag ne ñu noppi nañu ngir jàmmaala ak ñoom. Ci seen gis-gis, maire ba ak ñoñam li mu war a def mooy waxtaan ba gindiku am ci mbir mi, ndax ne ñu borom mi njaboot lañu ca rey leen moo gën a yomb jële leen ca bërëb ba ñuy daanee seen doole. Mémoire yu Abdou Diouf di mémoire yi nag ki ko xaatim di ki nekkoon njiitu réew bu Sénégal, ni ngeen ko xamee indi na coow lu rëy fii. Ñëmu ca tudd bokk na ca Djibo Leyti Ka ak Oumar Khassimou Dia. Yëkkati nañu ay kàddu rafetlu wu ñu le ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal. Télévision Futurs Médias jaare ci coow loolee dafa leen gëstu bu yaa ana lan mooy mémoire, kat moo ko war a bind, ba it bu nu ko bindee ba noppi yan xët lañ war a gën a fësal, maanaam lan mooy xët yi ci gën a baax. Ki nekkoon njiital Olympique de Marseille atum 2004 ba 2009, Pape Diouf, dañu ko garder à vue. Doomu Sénégal bi ñi ko teg loxo fi mu ne nii mooy ñu yore police financière. Lu ci mën a am dañu koy joxañ baaraamu tuuma ci mbuxum boo xam ne dafa soxal commission ba nag ne ñu mi ngi aju ci transfert attaquant bi di André Pierre Gignac. Lu ci mën a am moom Pape Diouf fekki na fi mu ne nii que jiite club bi di OM ca loxoy yoon. Dossier bés bi mbokk yi ñu jagleel ko ANPEJ di kuréel goo xam ne dañu ko fee teg ngir mu jàppale ndaw ñi ci wutum xëy. Ñu ne liñ leen jox ci ay koppar mi ngi toll ci 1 milliard. Ana nag lan moo waral ñu daal di def dossier bi? Mooy ndax ANPEJ du mën a def ne FNPJ di ay kuréel yoo xam ne dañu ko fay jiitu woon, koppar ya buñ leen ko joxee naka lañ koy séddalee ndaw ña, rawatina ñu am projet. Tontu li ci kanam lay doon ak Fatou Bintou Konté. Mbokk yi, ponk yi dañ ci teg tàggat yaram, ponk bu mujj bu xibaar yi li ci yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye lay doon. Yaatal gi nes tuut la. Ñoo ko waxoon def nañ ko, grévistes yi nga xam ne ñoom ñooy dawalkatu woto yu mag yi ñu naan leen gros porteur, démb bi mu jotee la ñu tàmbali seen grève. Grève bi nag di fàttali ñi ci bokk mooy ñi nga xam ne dañoo jokk ci CNTS. Lu ci mën a am nag ñooñi góor a xuma yi seen mot d'ordre bi ñu suivre indi na ay jafe-jafe ca garage Patte d'Oie. Dawalkat ya danoo toog banque seen yoxo, jaaykatu xaale yëg ko bu baax, ndax ñoom ñu borom woto yooyee ñoom ñooy tax seenub liggéey dox. Dañ ci ànd ak leeral yi Maymuna Njaay, Thierno Laurent Mendy.
Ibrahima Thiaw day dawal camion di dem ci àll bi di ñëw. Mu ne grève transporteur yi ci biir àll bi la ko fekk, te nee na day topp tegtal yi ba keroog ñuy am li ñu bëgg.
Fii doo dem Touba, ah tali bi sama waay xoolal ñaata camion fa jaar tout le temps ak kaan Ndiaga Ndiaye ak biis yi. Tali bi tuuti la parce que sëñ Bamba léeg da ngay dawal sax jàkkaarloog camion da lay wàcce. Maa ngi nii xaalu jaambur laa yeb nii sax mënuma ñëw pour wàcce. Miti na si baana baana yi, miti na si sofoor yi. Na tar ñun namuñu dara fi mu ne nii. Dañoo bokk Sénégal, dëkk si dëkk bi sama waay di daan suñu doole, di daan sa doole ba pare ñu lay xettal, dafa miti.
Camion yi ñu ne faw ñu peese leen, seeraayu carburant yi ak yeneen jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci tali bi, loole lépp liggéeykat yi laaj ñu xoolaat ko. Borom camion bi ne am na lu ko metti torop.
Dañoo ses fi mu ne nii, waxuñu suñu jafe-jafe chauffeur camion yi daal, maanaam kenn tegu leen daal, maanaam ñi ay nit lañu ou bien ñun doomi Sénégal lañu quoi, dañuy daan suñu doole, comprendre nga.
Ñi jaay xaal ñoom it nee nañu dinañu jàppale bu baax borom camion yi, ndax nee nañu grève bi dina feeñ ci seen liggéey.
Tey am ma bagage ndax oto amul. Da daan ñëw ci guddi gi ba set ñu wàcce ko.
Transporteurs yi ñoom buñ grévé ñun suñ liggéey dana taxaw, parce que ñun ñoom rek ñooñu ci mën a génne, waaw. C'est parce que xaalis bi ñoom ñoo ko mën a transporter indi ko. Ñoom léegi bu ñu taxawee liggéey ñu banque seen loxo dana metti suñ côté.
Transporteur yi nag yëglu woon nañu, ndax bu ñu fàttalikoo 3 fan ci weeru septembre bi ñu génn namoon nañu dem grève. Gannaaw si lañu leen defal woo leen waxtaan ba ñu teg ca suuf waxi grève.
Maymuna Ndiaye, marchand ambulant ya nekk ca Grand Yoff, ñoom it fi mu ne nii ñu nga taxaw temm di xaar ñu leen fa war a déjjatee. Ni ngeen ko xamee, tey jii di àpp bi ñu leen joxoon wala sax gën gaa bari ëllëg ñu abale fa. Nee ñu foofee duñu fa jóge tey, duñu fa jóge ëllëg. Ñi ngi sàkku sax ci meeru diwaan baaki ñooñam ñu toog waxtaan, xool naka la ñuy def ba indee saafara ci mbir mi, ndax ñoom nee ñu boroomi njaboot lañu yoo xam ne foofee rek la ñu mën a daane seen doole. Leeral yi Salima Taw Seck, Thierno Laurent Mendy.
Njaw di wéy di desu xambin fii ci marché Grand Yoff gannaaw ba leen mairie bi joxe ab ni bis ni ki tey lañu leen di yëkkati, nee nañu seen bakkan la leen jaral.
Ñun moom lañ waxoon ñu ngi ci. Ñun bu ñëwee moom lu ko ci jot rek rémbu nañu ci. Lu ko ci jot moom maire bi ma jóob, lu ko ci jot rémbu nañu ci, ñu ngi koy xaar. Na mooy ñëwee xam nañ ko te moom xamul nu ñuy fekkee. Waaw, na ñëw, ñu ngi fi.
Luñ pare nag pare nañ ko, ñun moom pare nañ pour dee, fi lañ fanaan. Ci marché bi lañ fanaan, pare nañ pour dee. Bu ñu pare pour ñoom pour dee, ñu pare nañ pour dee. Yaa suñu bakkan yi.
Marchand ambulant yi ni ñetti fan a ngi nii ci marché bi la ñuy fanaan ndax di xaarandi ñi leen war a yëkkati.
Fii ba la 5, fii ba la 5 ba sommet bi gan ñi ñibbi. Ñu chaque jour fii la ñuy fanaan, fii la ñuy yendu ba keroog ñuy am médiation boo xamante ni dinañu assuré dama ngeen toog lal seen place yi ci jàmm ak salaam, ñu soog a mën a lal.
Ñun ñu ngi nii toog di leen xaar ndax li ñuy xaare xeexuñu, xuloowuñu, waaye dañoo war a seet yàlla ñu xam ne ay daankatu doole kese ñoo fi ne, sàcc ñu fenuñu, dañuy daan suñu doole dong nag.
Jaaykat yi di woo président Macky Sall mu àddu ci mbir mi ndax nee nañ liggéey rek moo leen ñor.
Lii àq la de, ñu yore nañu àq de, lii metti na de. Macky Sall nag ñoo wax ci lii balaa yëf yi di ëpp, su waxu ci lii lu ñëw ëllëg moom la.
Ñu ay xale yu ndaw lañu, sàcc ñu fen, nañ bàyyi ñu liggéey, liggéey moo ñu fi, nañ bàyyi ñu liggéey, waaw, nañ bàyyi ñu liggéey.
Marchand ambulant yi ni dañoo bëgg ñu jël dogal bi togg ak ñoom waxtaan, ñu xool lu ñuy teg seeni loxo ndax ku jóge dëkk ak dëkk liggéey rek la ñor.
Salimata Seck, sant nañu la. Ñu wax ci leneen mbokk yi, mémoire yi Abdou Diouf bind. Abdou Diouf nekkoon njiitu réew bu Sénégal, indi coow lu bëri. Jàpp leen ca mémoire yi am na ñum ca tudd, bokk na ca ñoo xam ne ay collaborateur am la ñu woon di Djibo Leyti Ka, Oumar Khassimou Dia. Ñoom moom lu ci mën a am wax nañu, tontu nañu ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal. Li ñu gis mooy wax ji daal dañ cee gis ay lënt lënt ba sax jàppee ne moom mais dafa naax ñeneen ñi di wax waxu plainte. Lu ci mën a am, Télévision Futurs Médias ci coow loolee la jaare ibbi leen gëstu bu yaa jëmale ko ci mémoire. Ana lan mooy mémoire? Kan moo war a bind lii di mémoire? Ba it bu fekkee ni bind na ko ba noppi, lan mooy tubaab li mu naan bonne feuille, maanaam xët yañ ca war a gën a ràññee? Lu ci mën a am, rédaction bu Télé Futurs Médias dina ci dellu siwaat ci suñu yeneen i jataayu xibaar. Ñu wax beneen xibaar, niñ leen ko waxee woon ci bopp ba, doomu Sénégal bii di Pape Diouf dañu ko teg loxo fële ca France. Moom nag garde à vue bi tey jii ci suba lañu ko amal. Moom nag jiite woon na club bii di Olympique de Marseille atum 2004 jàpp 2009. Ana lan moo waral coow li? Ñu ne nag mbir mi mi ngi soxal daal ab commission boo xam ne dañu ne dafa jaarul yoon jëm ci attaquant bi di André Pierre Gignac. Lu ci mën a am, doomu Sénégal bi, police financière ba nekk ci diwaanu France moom moo ko teg loxo. Ma sax fekki na ki nga xam ne nag moom moo jiite jamono yi ñuy àddoo club boobu di Olympique de Marseille. Leeral yi ak Fatou Kiné Dem.
Ki nekkoon jiitu Olympique de Marseille teg nañ ko loxo tey ci suba, moom ak ki nga xamante ni mooy njiit li tey jii di Vincent Labrune, directeur am général di Philippe Pérez ak Jean-Claude Dacier. Ñoom ñooñu nag ñi leen topp ci wàllu yoon gannaaw transfert bi nga xamante ni nii jëm na ci ki ñu naan André Pierre Gignac. Loole nag mi ngi nekkoon ci weeru août atum 2010. Yoon foofee ci France di leen toppee alal ju lewul ak li nga xamante ni lekk nañu ko ci transfert boobee te du dëgg du yoon. Ci fàttali, 16 ci weeru janvier atum 2013, Office central de lutte contre le crime organisé jotoon na sax wàcc ci seen bureau yooyu ngir di def l'enquête am, waaye tamit demoon na ba fa nga xamante ne rek moom mooy centre d'entraînement bu Olympique de Marseille. Lu soxal it transfert bu Souleymane Diawara ci atum 2009, boo sàgganul enquête ba dana ca àddu ndax transfert boobee jaarul woon yoon. Ki nga xamante ni ab agent la woon ñu dàqoon ko muy Jean-Luc Barresi, moom nag homme d'affaires la. Ci atum 2012 la ñu ko tëj prison 4 atu kaso, 4 at yu mu dul tëdd, benn bu muy tëdd ràpp. Dafa lekkoon alal ju lewul lu jëm ci transfert bu Diawara. 100 boo jël lekkoon na ci 25, doon wax ne agent la te mësta nekk agent. Ci fàttali, Pape Diouf taskatu xabaar la woon, doon it consultant ci wàllu football. Ñi ngi ko tabboon président bu Olympique de Marseille ci atum 2005 jàpp 2009. Ñu defoon ko tamit chevalier de la Légion d'honneur bu France. Njiitu réewum France moo woon François Hollande moo ko tabboon.
Njiitu réew bu Sénégal jamono ji ñuy àddoo ma nga ca Vatican, moom Macky Sall, ka koy dalal di Pape François. Ñu ne nag gise la boo xam ne gise bu am solo la, ñu bëri am ci yaakaar. Ana lan moo ko waral? Moom Pape François bokk na sax ci nit yi nga xam ne dañ gën a am baat ci àdduna bi. Daañ ci dellusiwaat ba tey ci suñu yeneen jataayu xibaar ak jàngu bi ci Sénégal nan la ñu gisee boobilee gisee. Ñu wax ci meetingu Parti démocratique sénégalais bi nu jàpp 21 ci weeru novembre bi di aljuma ji. Lu ci mën a am, professeur de communication bi di wuyoo ci turu Bakary Domingo Mané ngeen mbir mi coow lu rëy ci la mujjee. Leeral yi Ibrahima Kamara ak Alioune Diagne ñooñu ci defal ab gëstu.
Tere am déet meetingu Parti démocratique sénégalais bi, coow lu bare bare topp si. Mu doon rek ab natt bu nguur gi doon xool fu ci askan wi ak way politique yooyu toll.
Mun nañu xalaat ne que ñoom dañu bëggoon sonder, n'est-ce pas, opinion bi, sonder waa libéraux yi. Est-ce que bu ñu jëlee mesure bu mel nii, naka la opinion bi di réagir, naka la libéraux di réagir? Je pense que loolu moo tax ñu bàyyi ab diir balaa ñu ñëw di démentir information bi. Donc mun nañu koo jàngat comme ballon de sonde, ah, vraiment pour tester un peu la réaction des populations.
Tere mbaa déet, mbir mi am lu ñu duppee effet boomerang.
Effet boomerang moom moo am mooy ça a permis aux libéraux ñoom ñu dérouler seen communication, parce que dañuy gis ni ñoom dañ jël accroché ci affaire boobu, ñu ne way vraiment recul démocratique la nekk, dañu nekk dans un pays qui n'est pas démocrate. Donc ça fait la une des journaux. Donc journaux yi dañu doon wax ci mbiru marché bi, rajo di wax ci, télévision di wax ci. Donc loolu mooy effet boomerang bi, parce que au contraire ça a permis vraiment au PDS nekk ci benn nuage boo xam ne daal bon nit ñi il prend l'initiative vraiment de la communication. Finalement d'avoir influencé ça, la une des journaux, la marche même des médias.
Gouverneur bi mujjee àddu ci mbir mi.
Dafa am diir, c'est-à-dire que y a eu un temps qui s'est écoulé balaa gouverneur léegi di ne moom mosu ko wax. Lu tax mu bàyyi loolu temps boobu yëpp? Loolu moo loolu moom jàngat bi.
Meeting Parti démocratique sénégalais bi nar a am 21 ci weeru novembre bi ñu dëkkmal la. Libéraux yi di dànkaafu képp ku leen bëgg a rax ngir yàq seen ndaje moomee.
Démb yemook 17 ci weeru novembre di bés bi àdduna jagleel xeex jàngoro ji ñu naan épilepsie. Télévision Futurs Médias jox kàddu ñi nga xam ne ñoom ñooy tradipraticiens yi, maanaam ñiy faj fajum wolof. La ñu gis nag ci mbir mi mooy jàngoro la joo xam ne wolof mën na ci indi saafara, ndax seenum pàcc léeg-léeg ñu gis ci loo xam ne lu baax la ci aji tawat ji. Salimata Seck, Ibou Cissé.
Loolu moom xaw ma ko wax dëgg yàlla.
Épilepsie nekk jàngoro joo xamante ni sénégalais yu bari xamuñu ko ba tey. Gannaaw ay càmbar yu bari yu médecin yi def, ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci pajum aada ak cosaan dugal nañu seen loxo ci mbir mi.
Crise l'épilepsie làkku tubaab la, waaye buñ ko doon saraa ci olof, niñ ko gën a xamee fii mooy mbel fedeen. Loolu la ko olof yi di wax. Dafa am boo xam ne rab moo koy def, am boo xam ne accident moo koy def, am boo xam ne dañ la dóor dara ci sa bopp.
Wante feebar boobule naka lañ koy xàmmee?
Nit ki mën na daanu saw ay yéreem, bu yeewoo du xam sax ne dafa daanu woon. Mën na daanu tamit gémmiñ bi di génnee furit. Mën na daanu tamit di matt làmmiñ bi muy nàcc.
Ñi nga xamante ni ñoom ñooy tubaab yi ba léegi, Serigne Modou Gueye di xamle ni gisaguñ ci pexe, wante ak médecine traditionnelle bi mën nañ cee génn bu baax.
Mais faj ko ci côté médecine occident loolu dafa jafe, mais ci tradipraticiens yi dañ koy faj ba mu wér. Waxuma ñépp nag.
Wante ñu def ndànk, feebar bi nag am na ay lekk yu bari yoo xamante ni bëggu ko.
Ki ko am warul lekk neenu ginaar, warul lekk yàppu ganaar. Ki ko am tamit nay moytu safara, maanaam mu teg gaz bu dee jigéen di togg wala fu sawara nekk, ay fourneau wala yooyu, parce que bu xasee ba lakk rek mënuma ci dara.
17 ci weeru novembre, àdduna wërngal këpp lañu jagleel feebar bile. Mu nekk nag occasion boo xamante ni dinañ gën a xamal askan bi feebar bi, wante itam di def seen kéem kàttan ba ñu gis ay pexe wala ay yoon yu ñu mën a jaar ba mën koo faj.
Diwaanu Njàmbur moom solos njàngum jigéen kenn waxatu ko ca daara ja. Bu ñu xoolee limu jigéen ñi moo ëpp bu fuuf bu góor ñi, waaye nag la ca ñuul la ñuul ci soow mi mooy nag gune yu jigéen yooyee dinañu dem école, waaye nag sax fa di jàng moom mooy jafe-jafe bi. Ana lan moo waral lu ni mel? Sëy yu teel yi wala boog sax ñàkk ay moyens, maanaam ndóol gi moom mooy tax sax gune yooyee di bàyyi école. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yore lu jëm ci njàng ak njàngale toog nañu amal ab lël waxtaan diisoo weccante xalaat xool naka la ñuy def ba indi saafara gune yu jigéen yi toog ca daara ya di jàng. Dañu dem ci diwaanu Njàmbur fekki fa ndawal Télévision Futurs Médias Thierno Fall lay wuyoo.
Fii ci diwaanu Louga, li ñu seetlu mooy ginnaaw jéego yu am solo yi nga xamee ni PDF bi amaloon nañ ko, xale yu jigéen yu bari dugg nañ ci école yi, waaye tey jii li jafe-jafe bi mooy du ñu yeggale seen njàng. Loolu nag li ko waral bari na lool.
Loolu nag dafa bari lu ko waral. Man nga ko defaloon ci école élémentaire ba mu dugg, bu ko ñàkkee ci moyen mën na tax mu bëgg génn. Gàllankoor yi, xam nga, wax nañ ne teel a maye xale yi ñu sëy yi ci la bokk, kooku gis nañ ko. Wax nañ ne am na ci foo xam ne jigéen ñi dañuy dox lu bari, te jigéen nag bu naree dox lu bari du guddee, yaayam ne ko seeboo nga toog benn yoon.
Ngir xeex jafe-jafe yooyu nag, nguurug Sénégal moom nag ci projet bu yees bi ñu tuddee paquet amal na ci ay ponk yu nga xamee ni si ñu ngi ko jagleel njàngum jigéen ñi.
Ak paquet bii nga xam ne moo tax ñu taxaw fii tey, dañ ciy dooleel jigéen. Niñ ko ciy dooleel jigéen mooy lépp lu ñuy def, ñu fexe ba jigéen ñi bokk ci, am ca wàll woo xam ne dañ leen koy beral ba ñu gis ci seen bopp.
Tey jii yemboog bëccëg bi nga xamee ni si dañ ko jagleel njàngum xale yu jigéen ñi, ministère bi ñu dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi amal fii ci diwaan Louga am ndaje mu nga xamee ni si ñu ngi ko jagleel xaatimoo contrat de performance yi nga xamee ni rek ñu ngi koy amal ci wàllu projet boobu.
Dañu bëgg a fexe ba ñëpp comprendre lan moo nekk ci contrat de performance yi, lan moo ci cëru nit ku ne ak taxawaay ban la ci war a am. Loolu bokk na ci, mais bu ñu paree troisième objectif boobu, suba bu ñuy tàggoo fexe ba région bu ne nga am li ñuy wax plan de démarrage.
Ndaje mi ñu ngi ko amal ci njiital direction de la planification et de la réforme de l'éducation, ci teewaayu autorité administrative yi, autorité académique yi ak locale yi, waaye itam mbooleem ñi nga xamee ni rek dañuy yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi fii ci diwaanu Louga.
Ñu wax xibaar yi jëm ci aada ak juróom-ñaareelu édition bu Gorée Diaspora Festival. Ñu jàpp ko 28 ba 30 fan ci weeru novembre atum 2014. Ren ji la ca bees nag mooy xew-xew bi dafay daje ak sommet bu francophonie. Ci noonee ñi yëngu ci mbir mi ñoom fas yéene nañoo defal ne ñu jéego yu am solo ànd ak sommet francophonie bi. Dañ ci ànd ak Bintulum Adama Gueye.
Atub ren gi di septième édition bu Gorée Diaspora Festival. Ren ji nag organisateur yi jàpp ne dina ute ak ya daan am, ndax kat réew yu bari dañoo ragal a ñëw ci Afrique de l'Ouest, li ko waral di feebarub Ebola gi.
Festival bi mën naa ne bu dul woon mbiru Ebola bi, xëj na doon na am gën a am tur bu gën a rëy, parce que nekkoon nañu ci projet boo xam ne UNESCO daf ñu contacté woon pour maanaam ci biir suñu festival Gorée Diaspora bi, ñoom ñu ñëw feete li nga xam ne mooy seen 20eelu atu projet bi ñuy wax projet de la route de l'esclave. Yàlla def nag ci diggante bi projet kii bi, maanaam maladie Ebola bi génn.
Loolee nag du tere benn yoon ñu amal festival bi. Ab programme bu yaatu sax di xaar ñi safoo jile festival.
Suñu programme yëpp dañ ko axé ci lu jëm ci affaire francophonie. Dina laal wàllu concert musicaux, dina laal wàllu art, dina laal tam wàllu gëstu xalaat mu jëm ci thématique bi. Te 400 jeunes yoo xam ne dañ leen bëgg a dajale ci centre socioculturel Joseph Ndiaye samedi bi pour ñu toog waxtaan, gëstu, séddoo xalaat ci lu jëm ci wàllu naka la jeune francophonie mën a indi seen wàlla ci développement suñu dëkk yi.
Gorée Diaspora Festival fas yéene gunge 15e sommet bu francophonie bi. Ay mbébétam sax méngoog loolu ak thème francophonie bu ren ji.
Dafa nekk boo xam ne dañ ko jagleel li nga xam ne mooy sommet de la francophonie. Délégation de la francophonie bi nga xam ne mooy organiser sommet bi fii dafa ñu boole ci ñi nga événement yi nga xam ne daf leen maanaam joxe jox, su ma ko mënee wax noonu, barkeelam.
Édition ren ñu nar ci sàggal ñu yàgg a dox ay tànk ci francophonie gi, bokk ci président Abdou Diouf ak Léopold Sédar Senghor. Invité d'honneur yi di réewub France ak Bénin. Organisateur yi di yaakaar teeru ca Gorée googu njiitu réew yi nar a ñëw teewee ci sommet bu francophonie gi.
Xibaaru biti réew yi ñu doore ko ak Burkina Faso. Njiitu réew néggandiku ba di Michel Kafando, tey ji ci suba la doon prêter serment ki nga xam ne nag moom la ñu dénk réew ma, niñ ko waxee dénkub néggandiku fii ak aljuma. Jàpp nañu mu daal di nag jël liggéey bi soobu ci naka noonee def tabb kii di njiite joriñ yi ak it lii di gouvernement. Xibaari biti réew yi ba tey ci diwaanu Côte d'Ivoire. Foofee moom Bouaké bokk ci dëkk yi gën a am solo ca Côte d'Ivoire ak Korhogo, ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi démb ba tey dañoo daal di indi jafe-jafe ci dem baak dikk ba, maanaam daal yoon ya dañu ko taxawal. Lan moo tax nag ñoom ñu mer? Ñoom takk der yi nee ñu li ñu bëgg rek mooy ñu indi leen ay coppite yu am solo ci lu jëm ci seen wàllub nekkin ak dundin. Ba noppi it ñu ne ay junni junni nit yoo xamante ne si ay takk der lañ woon, bokkoon ca way fipp ya, dañ leen woon bu fekkee ni dakkal nañu xeex bi dinañ leen dugal ci armée bi. Lu ci mën a am, ñoom ñenn ci ñoom nee ñu xam nañ seen kanam, waaye ñeneen ñi daal dañoo soloon ay kagul, maanaam kenn xamu leen woon, di daal taxaw ca mbedd ma. Mu ngoog xibaar yi biti réew yi la ñu yegg si ci dossier bi ñu leen ko waxe woon tey jii, ñu jagleel ko ANPEJ, di kuréel goo xam ne dañ ko fee teg ngir mu jàppale ndaw ñi ci utum xëy ak financement. Koppar yi sax bu nu nee financement, nee ñu liñ leen jox toll na ci 1 milliard. Laaj bi kay mooy ndax ñi fi nekkoon bu njëkk nu ci mel ni FNPJ, ndax ANPEJ du fa mujjee? Ñi ko jiite ne déedéet, du fi mujjee, ndaxte ñoom am nañ loo xamante ne si seen doxalin la. Dañ ci ànd ak gëstu bés bi jëm ci wàllu koom. Fatou Bintou Konté moo nu ko defal.
Ngir jàppale ndaw yi ñu am liggéey te jóge ci li nga xam ne moom la ñuy wax utkatu liggéey doon léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy wutal seen bopp liggéey, ANPEJ di agence bu bees bu nguur gi taxawal jamono ji taxawal na fonds bu takku.
Ñu indi benn fonds boo xam ne ñu ngi toll ci 1 milliard ci ndorteel. Dama ne ndorteel parce que ñu ngi soog a ñëw, fekk ressources yi ñu ngi wut, mais dañ ne kat mënatuñ xaar, nañu tàmbalee 1 milliard en attendant yeneen financement di ñëw.
Ci fonds boobu sax yenn contrainte yu bëri yi nga xam te ko daan faral di gis, moom ANPEJ dindi na ko ba mu set wicc.
Wàllum crédit, parce que crédit généralement boo demee ci banques yi lañ lay faral di laaj dafay dañ koy tënk ci ay conditions. Am na lu ñuy waxee apport personnel yoo xam ne boo ñëwee ne dama bëgg ngeen financé ma, li ñu lay njëkk a laaj mooy lan nga ciy joxe pour ñu mun la jàppale.
Lañ ciy wax daal mooy remboursement bi nga xam ne moom mooy faral di am ci xaalis boobee dafay faral di nekk ay jafe-jafe.
Également pour dire que autant ñu ngi leen di yombalal, autant il faut ñoom it ñu xam ne alal bi alalu réew mi la. Li fi newoon woni na. Ñu jëloon su mel ni FNPJ, plus de 10 milliards def nañ ko ci, te booy xoolee taux de remboursement bi weesuwul 20%. Lii nag dafa woni autant dinañ leen yombalal pour ñu am financement, waaye autant aussi dinañ leen encadrer ba nga xam ne remboursement yi dinañ ko def ni ñu ko war a defee.
Agence yi boo xoolee li ci ëpp dañ koo faral di politiser. Bu ñu seetloo agence yi fi nekkoon, ndawu Sénégal yi li ci ëpp dañ ko daan faral di kaas.
Bëgg a ñëw juste pour leurrer jeunes yi, parce que xam nañ ne yi fi jaar année yi passé, man dama jàpp ne échec la, parce que bi muy door a ñëw jeunes yëpp dañ jàppoon ne dinañ leen aider ñu mën a am liggéey, mais ce qu'on a vu au finish, c'était le contraire. Ñeneen dañ ko utiliser pour des fins politiques, pour mën a recaser ñenn ñi.
Politisation nag dañ koy faral di nemmeeku ci agence yooyu. Bu ñu xoolee ci FNPJ wala ANEJ, Amadou Lamine Dieng jiite bile agence jàpp ne nag la amoon woon ni na.
Te ci biir procédure yi également def nañ de sorte que ñëpp la ñu yemale. Li ñu soxal mooy nit ñi xarañ ci li ñu bëgg a def pour am seeni këru koom. Li ñu soxal mooy nit ñi xam ne donte da nga ñëw de bokk ci parti ñu financé la, parti taxul ñu financé la, da nga nekk Sénégal ñu financé, kon nga xam ne li ñu la jox da nga ko war a rembourser.
Ay agence ngir jàppale jeunes yi ñu wut liggéey, nguur da koy faral di taxawal lu ba est-ce que agence yooyu seen liggéey bañ leen taxee ñu tijji leen, ñoom danañ ko def ca na mu waree. Ak agence bu bees bi ñu tijji te mu nekk benn agence kase, jàpp nañu ne lépp dana sotti.
Tàggat yaram, ponk bi ñuy njëkk a faram fàcce di jongante bi dox sunu gaynde yi ak ñii di Botswana. Ñi ngi ko jàpp ni ki ëllëg ci àllarba ji fii ci Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru ca stade ba. Lu ci mën a am nag, ñu bëri jàpp ne fekkee it sunu gaynde yi am nañ loolu ñu naan qualification, dinañ teew ci Guinée équatoriale. Mbir mi am na lu des ba tey. Leeral yi Abdoul Aziz Kane, Thierno Laurent Mendy.
Sénégal Botswana, match bu amul pression, amul enjeu, monté déet.
Ndaxte gaynde yi ba léegi am na ay objectifs yu ñu mën dab: fexe ba jël place bu njëkk ci groupe bi ngir am meilleur tirage ci Coupe d'Afrique bi ak garder dynamique victorieuse bi.
Ma jàpp ne aujourd'hui war nañu amee esprit boobu ba nga xam ni bu ñuy jouer journée bi, bu ñuy def comptabilité points yooyu, ñu ne Sénégal moo jiitu. Benn dinañu arranger d'abord ci surtout compétition bi, parce que suñu nekkee suñu poule, peut-être que dinañ am tuuti avantage sur le tirage des poules ci CAN bi. Bon, ñaareel ba aussi, dama jàpp ni aussi c'est un match de football, un match de football te kuy jouer jongante moom da nga bëgg toujours gagner.
Wante match bi tamit mën na may occasion Alain Giresse mu utiliser ay remplaçants am, xool bu baax niveau joueur yi nga xamante ni dañuy ñëw ci groupe bi te dañu am temps de jeu.
Soo gisee équipe toujours am na ay titulaires, am na ay remplaçants, kooku c'est dans toutes les équipes du monde. Donc aujourd'hui entraîneur bi, c'est l'occasion pour moom pour mu xool ñi doon nekk ci banc bi nga xam ne aussi ils sont appelés à tout moment pour dugg ci terrain bi. Bon, dugal leen pour xam en fait, pour les mettre à l'épreuve comme li ñuy wax quoi, pour xam ndax c'est de bons remplaçants ou bien ndax ëllëg suñ leen wooyee ci terrain bi du ñu am benn dépaysement quoi. Donc occasion la aussi pour moom pour mu def ce qu'on appelle la revue de troupe. Mais toujours est-il que loolu yëpp nañ ko dugal ci cadre gagner.
Ginnaaw objectif qualification bi, Alain Giresse tey jii dafa war a jouer gestionnaire, nekk ci benn diggante garder état d'esprit compétiteur bi, waaye fexe tamit ba impliqué groupe am yépp.
Ñu des ba tey ci wàllum football, wax ci supporters yi nga xam ne dañoo dugal seen loxo ci francophonie bi ak it nañu bëggee mu daal di ànd yemb ak it xeex jàngoro ji di Ebola. Ñu amaloon xew-xew boo xam ne ña ngi ko dalale woon fële ca stade Caroline Faye bu Mbour. Keneen ku fa teew di ndawal Télévision Futurs Médias, Mamadou Ndiaye.
Bi dajale juróom-ñetti équipe Ligue 1, ñi ko sabab di kuréel gi ëmb supporteru ligue professionnelle de football yi. Li ñu ci jublu mooy rataxal diggante supporters yi ak wàññi fitna yi am ci stade yi.
Bon, li ko waral mooy fexe ba defaraat comité supporter yi, fexe ba comité supporter yi nekk benn, jàpp ci football bi. Moo tax ren ñu def tournoi bi pour la deuxième édition du tournoi de l'amitié, pour que supporter yëpp mën a booloo nekk benn. Équipe yi ci participé, huit équipes lañu: les trois équipes de Mbour ak cinq équipes yu jógee Dakar ak quatre équipes yu jógee Dakar ak benn équipe de Linguère de Saint-Louis.
Mu nekk deuxième édition bi ñu amale fële ca diwaanu Mbour. Kuréel gi ren fas yéene ñaax nit ñi ci feebar bi di Ebola mi lëmbee Afrique sowu jant.
Mu nekk édition bu nga xam te ni dañ ko doté du trophée du président de la République, développé ñaari thématique. Thématique bi jiitu mooy feebaru Ebola bi nga xamante ni xëñ na réew yu wër Sénégal yëpp dugg na fa. Ñun ñëpp ñu booloo suñu doole di xeex pour mu bañ fi dugg, ndax xam na ni jàngoro ji, xam nañ li vraiment li muy def ci am réew, xam na li def ci doomu aadama. Donc ci xeex boobu aussi ñun convention supporter aussi ñu jug ñu dañ ciy bokk. Virus Ebola bi, xeex bi dañoo dem ba rendre compte ni xëñ na monde sport dafa mel ni bokkuñ ci xeex bi, ndax stade yi c'est lieu de rassemblement public. Dem nañ ba léegi xëñ na ngénte bu amee wala takk sax di nga gis ñu lay disposition jëlee antiseptique di ko jox ay nit ñu koy def seen loxo, parce que xam ne ay nit dafay daje, te xeex bi ci jiitu aussi loolu la. Mais stade yi li muy fees fees del nit musu gis nit def ko. Ñooñu ñun aussi dañuy jug def ko pour interpeller le monde du sport, pour que aussi suñuy équipe ak suñu fédération, suñuy ligue, ñu fexe ba jël ay précautions saa yu match amatee, au moins tant que xeex baa ngi fi, ñu fexe jël ay dispositions yi ñëpp di jël pour que xeex bi aussi ñu mën dugal suñu ay stade.
Tournoi bi dina tax équipe yi ci bokk waajal bu baax ubbiteg championnat wu ren bi ñu jàpp ci 29 ci weeru novembre.
Mamadou Ndiaye, sant nañu la. Yegg si nañ bu ponk bu mujj bu xibaar yi, li ci yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Keroog ba Batoor Gay xoolee dammel ba mu neex ko, mu ne ko dëmm bu bon bi, coow la mu amoon Abdou Diouf am na coow lu ni toll. Observateur nañu livre bi mu séewal démb te doon ci nittali lenn ci jaar-jaaram ak lu mu séqaloon ñenn ñi ak fan la jaaroon ak ñoom. Journal bi nañu wax joojee jur na coow lu rëy, ne gaa yi mu ci tudd dañoo jug dal ci kawam. Kenn ci di jibo ko nañu ci journal bi Abdou Diouf daf maa yàpp, ne lu mu wax yëpp dara ci dul dëgg. Moustapha Niass musuma mbecc, wax ju sew amoon na ci suñu diggante, ci diggante dañuy renouveler parti socialiste ak duñu ko renouveler. La ma ca tontu woon Moustapha Niass metti ko, ndax dama ne ko loolee wax nañ ca ba noppi duñ ci dellusiwaat. Ci la Moustapha Niass jugee ne daf may song, gaa yi fa nekkoon téye ko, maak moom ñoo toogoon dend. La ma Moustapha Niass wax moo di suñu génnee da nga xam ma jug baale ko ak Abdou Diouf ne ma jugal sans place dem toogi feneen, ndax yoonu jàmm sorewul, coow la fa la yam. Sans colin mi mu ne moo ma sant ma saaga Moustapha Niass jibole ci kene waa l'Observateur. Sans colin musuma sant loolee, te sax man dama musta saaga Moustapha Niass ndey, ndax saaga ko ndey mooy saaga sama bàjjen. Ndey Moustapha Niass bàjjen la ci man. Moustapha Niass ba ma koy xam booba 15 at Juróom la am. Populaire nañu pël bu rafetoon di Djibo Ka weddina Abdou Diouf, nee na Abdou Diouf daf ko yab, ne li mu ko waxal yëpp dara ci amul. Djibo Leyti Ka ne gàcc munta weesu nekk cim réew jiite ko 20 at bu noppi jóge fa jógte woo dara lu dul di sosal waa réew ma di leen yóbbante. Djibo Ka ne te nag nawetub daaw bi fi la ma fekk, néeg yi seen xam naa leen, maanaam ci gàttal lu bari xam naa ko ci réew mi. Journal bi nañu mbiru maître Babacar Seye lay wax, grève policier yi ak yu ne mel. Direct ay fa nañu du moom Djibo Leyti Ka rek moo song Abdou Diouf, ne waa Parti démocratique Sénégal it jug nañu sulul ko mbooti démbam. Cadre yi ci parti bi ñoo wax ak Abdou Diouf élection yi mu fi doon sàcc ak yelleefu doomu aadama yi ñu doon salfaañe ci ak nguuram, nit ñi ñu fi doon boom ci ayam moom Abdou Diouf diw doxalin wu bon wu salte, loolee lépp cadre yi Parti démocratique Sénégal yi jébaane nañu ko. Ba tey journal bi di Direct Info nañu li nëx ci xelum Abdou Diouf, Djibo Ka ma nga koy segg. Le Quotidien nañu segg na ko ba gis ko, weeral ko ko muy gis. Nee na Moustapha Niasse musu ko mbecc, loxo moo ko cos. Abdou Diouf bu ma respecté wul man respecté naa ko. Enquête dina kay nañu nit yi démbam ñoo xëy di ko tiiñal. Mbaye Sak Diop nañu ci journal bi lii dëgg-dëgg moom Abdou Diouf waxu ko. Djibo Leyti Ka nañu Abdou Diouf bu ñàkkee nguur gi waa Parti socialiste ñoo ko ko xañ, du kenn. Keneen ku mu tudd ca livre ba ba muy xëy di tëb di dal moo di Oumar Khassimou Dia ma nekkoon directeur de cabinet Habib Thiam. Oumar nañu ci journal bi di Observateur damay plainte Abdou Diouf ndax daf ma saaga ni jullit bu toll na man nan laa mën a taxawee naan Abdou Diouf li nga ma defal yàlla defaluma ko. Te nag Abdou Diouf bu waxalee yàlla xam ne dafa toroxal Habib Thiam ndax daf ko bëggoon a politique loo Habib Thiam bañ mu dàq ko, te ba mu koy dàq booba fekk na jabari Habib Thiam ma nga wopp ba ñu entré ko principal concerné bi di Abdou Diouf mi Djibo Ka, Mbaye Sak Diop, Oumar Khassimou Dia ak waa Parti démocratique Sénégal xëy di jaaba jonge ci journal bi tontu na leen. Tontu la ngi ci L'Observateur bil journal bi Moussa Foras dañu fa di sosalaati du jikkoom, kenn munta am maqaamu mu lay sosal baa mu lay waxal lu amul. Li am démb ci Ndakaaru mi ngi ci Le Témoin journal bi ñu fitna mu am ci dëkk bi nay manifester am na ca Grand Médine, askan wa ñoo jóg doon wane seenu ñàkk békk ci Sénégal ak ni muy doxee. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru étudiant yak takk dere delloo fu bum ca boy boy ba nekkoon ci jàppante. Yéenekaay bi nañu lii moo am démb ci Ndakaaru, Ndakaaru ak li ko war nañu ko yëgandoo. Coow la woon ca ministère de la femme jamono ji ko Awa Ndiaye di jiite, kudd yu seer yaak paaka yaak karaaf yi mu fa doon jënd. Yéenekaay bi nañu coow loolee mboolem ñu ci doon tudd am nañu non lieu seen ginnaaw bandang, kenn toppeetu leen dara. Ñu toppi grand place mi xëy topp ñeneen ñu ñu nar a topp mu di Assis Ndiaye ak baayam. Coowal ceeb li fi woon toll ci 80 tonnes ak 4. Yéenekaay bi nañu lii waral ñu convoqué leen. Sus deuxième cabinet bi moo bëgg ñu jàkkaarloo ki leen plainte ngir ñu leeral yëf yi, te bu ñu sàgganul nag muy Assis Ndiaye di baayam ak waa Ndiayeen yi ñu tudd ci loole fa ñuy mujj moo di inculpé leen, maanaam li ñu leen di topp siis bi dëggal ko. Kasa yu ci réew mi fa la Walf Fadjri xëy fajaro. Journal bi ñu 8,630 nit ñoo nekk ci kaso yi, te Sénégal li fi am ci kaso toll na ci 37 kaso. Ci 37 kaso yu juróom-ñaar yooyee 17 dong ñoo ca wàccu ak yoon. Terroriste bi ñu fi doon wax ba léegi ma nga ca loxo yoon. Enquête dina kay nañu El Hadji Malick Mbengue mi ñu doon wax naan ab terroriste la te mu nekkoon ci loxo yoon mujj nañu ko defeere. Observateur xëy ci li mu wax ak enquête kat ya moom El Hadji Malick Mbengue la mu leen wax moo di am na xam-xamu defari bombe ak i roquette. Djihadiste algérien bi mu fi doon junj aw turam El Hadji Malick Mbengue ne ma nga ak ci këram ay ngànnaay yoo xam ne mën na tukkal àdduna. Le Témoin xëy témoin lu sorewul tukkiteel àdduna. Yëf yaa nga xewe ca Yoff. Journal bi nañu benn xale bu jigéen jaasi la jëlal gorom ba far dagg loxo càmmoñ ba nag.
Mohamed Ndiaye, sant nañu la yéen tamit naka noonu ci kóolute bi safo bi. Rédaction bu Télé Futurs Médias dina fi dellu siwaat ngoon ci yeneen jataayu xibaar français ak wolof lay doon. Ñeendu jàmm.